Ma wax la fii. Ngeen jàpp. Ngeen vaar. Mu leen neexee après ngeen jël seen xale yooyu def seen reetaan boobu noonu teg.
Waaw.
Le Pastef va perdre les élections législatives.
Loolu laa xalaat.
Ah, man
Te loolu laa bëgg.
Xoolal. Xoolal.
Mathématiquement, c'est tenable.
Dama ne, dama ne, dama ne, Déglul.
Sénégalais yi, peuple ñooy changé. Sénégalais ñooy kenn.
Maa la wax. Man xam nga man de.
Xam naa la.
Dama ne la. Le Pastef va perdre les élections législatives.
Président, merci beaucoup waay.
Ngoon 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 ñu jubilé.
Waaw, incha Allah.
Jëlal, dencal, vaaral. Ndax li ma waxoon, xam nga ñoom dama leen ko wax, ñu def ko, ñu def ko. Ah, seen boy Pastef bi mooy neen def na leen seen reetaan boobu, vous allez perdre les élections. Xoolal, tey laa ko waxaat, yokkaat ko si: Pastef va perdre les élections. Je maintiens mes propos. Pastef bu pertul élection yi, nañ ma wooyee Adji Sarr.
Doudou, loo wax?
Ma ne Pastef bu pertul élection yi, nañ ma woowee Adji Sarr.
Booy capté nañ affaire bi. Yow Doudou Coulibaly, ñu woowee Adji Sarr.
Waaw, du ma wax nag, du ma wax dara, du ma wax dara.
Élection yi législative.
Dégg nga, législative 2024 yii, bu amee le 17 novembre, su ko Pastef pertul, nañ ma wooyee Adji Sarr.
D'accord, léegi.
Léegi non, parewu ma.
Ah bon, baax na.
Ngeen ma wax fan ngeen di jaar biir Dakar gagné Amadou Ba, gagné Macky Sall, gagné Serigne Moustapha Sy, gagné Abdoulaye Wade, gagné Barthélémy Dias? Munul nekk.
Su amee nag.
Munul nekk.
Su amee.
Élection bi, résultat yi dafay amaale aussi départagé waale Ousmane ak Diomaye ci beneen sens, parce que jamono ji Diomaye mën na jàpp ni li ma nekk Ousmane la, man maa ko nommé. Léegi élection bee ñu jëm, Ousmane mooy dem natt ji boppam, mais su Ousmane nattee boppam tamit te amul majorité.
Très bien.
Dafay libérer tamit Diomaye.
Diomaye yooyu buum gi day tekkeeku.
Parce que tamit beneen Ousmane moo ñu ëpp problème ñun ñëpp, parce que tey jii nii moom mi war a wàccaat.
Ànd liggéey sunu réew, zéro. Coalition Sénégal, coalition RV Natangué, zéro. Entité indépendante, parti Union des groupes patriotiques, zéro. Parti Union citoyenne Buntu bi, zéro. Coalition Jubbanti Sénégal, zéro. Coalition Ànd si kóolute ngir Sénégal, zéro. Entité xawma lan Alzar, zéro.
Nuyu naa leen gars yi, di leen wax ne ku abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné, te bu leen fàttee aime vidéo bi, c'est très important. Aimé leen vidéo bi bu dee seen xol sedd na. Man moom fu may daanelee vidéo bi rek mooy waa ji kii moom moo gën a ñime Yàlla ci ñi ma gis ñëpp. Moom day toog ci plateau Sen TV bi du wax lu nekk, mais VAR bi nag franchement laal nañu baree bari, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, ñoom ñëpp la laal. Donc ñoom dañuy nekk di wax sóoraale wuñ Sénégalais yi, xamuñu ne yow Sénégalais yi bàyyi nañ leen bu yàgg. Politique saine bi ñuy def ak bu Ousmane Sonko di def moo bokkul. Fi mu ne nii nag, wax dëgg Yàlla, képp kuy politique ci Sénégal war nga changer système, ndax système bi moo jeex. Politiciens yi boo leen di wax ne leen système bi jeex na, ñoom duñu ko mën a comprendre. Il faut que ñu xam ne politique dafa war a nekk pour taxawal sa gox, waaye nekk ci télé yi di xas, nekk ci télé yi di saaga, nekk ci télé yi di yàqante der, loolu yorul am réew. Réew liggéey moo koy yor, réew jub jubal jubbanti moo koy yor. Tant que yéen ngi nekk ci internet bi di saaga, tant que yéen ngi nekk ci internet bi di concurrence ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi Yàlla teg, di leen jéem a jaxase, di jéem a jaxase Diomaye ak Sonko, foo leen dem duñ leen votel. Boo leen tourné gis 50 personnes yu leen topp, ngeen yaakaar ne am ngeen mbooloo. Soo leen demee bay luye ay car di jox ay nit xaalis pour ñu voter leen wala pour ñu ñëw seen meeting, foofu ngeen war a xam ne seen doole jeex na. Pastef, képp ku ko wuy ji yaa jël sa xaalis def, képp ku ko voteel joxalu la dara, au contraire yaa jël sa xaalis di ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Donc loolu rek war na leen doy leçon, ngeen xam ne yéen ni ngeen di doxalee ak ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla jox mbir yi, ñi leen di doxalee bokkul. Ñoom dañuy wax seen aqulaay taala. Léegi nag moom dafa amoon ñu toog ci télé yi, ñoom ne di waat ci Yàlla ne Pastef du gañe. Am sax ko ne nañ ko wooyee Adji Sarr. Am ñoo xamante ne nee nañ mënta ne, maanaam c'est impossible, mënta ne. Waaye bu résultat yi génnee, zéro zéro yi bari na trop trop trop. Résultat yi dafa génn, foo tourné dégg zéro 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 zéro. Ñoom daal dafa mel ne ñi leen doon topp sax duñu ay nit. Man loolu moom jaaxal, parce que au moins ñoom ay nit da nekkoon nañ seen ginnaaw, mais seeni bureau de vote sax dañ leen faa door. Li dafay wane ne nag la peuple est souverain, peuple bi ñoom ñooy tànn. Donc mu ngi noonu. Jaa ngeen jëf gars yi.